أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله قبل كل أحد، والحمد لله بعد كل أحد، والحمد لله على كل حال. اللهم صل على سيدنا محمد ومن والاه، عدد ما تعلمه من بدء الأمر إلى منتهاه، وعلى آله وصحبه بكرة وأصيلا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki réew mi, mbokki àddina bi, mbokki ñuy àndal ci jataayu lislaam bi, ñu jagleel ko xew-xew bi nga xam ne moo lëmbee àdduna bi, di jàngoro ji di coronavirus, di am mbas mu Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala wàcce. Di ñaan Yàlla mi nga xam ne moo ko wàcce, Yàlla na ko yëkkatiwaat. Wakshif anna min al balaayi maa laa yakshifuhu xayruk. Yàlla bu nammee mbir ba def ko, kenn mënu koo dindi ku dul moom. Ba tax na moom mi nga xam ne moom rekk moo ko mën a dindi, ñi ngi koy ñaan mu teggi ko ca na mu gën a gaawee, mu bañ a am benn njeexit ci anam gépp nag, incha allah, ci anam gépp. Moo ko wàccee, moo koy tegaate di ko teg ku ko soob, moo koy teggi tamit waxtu wum ko soobee. Donte niñ ko waxee woon ci jataayu démb bi, loxol nit mën na am lu mu ci participer. Effectivement, Yàlla waxoon nañu ko ne lu nu dal rek seen loxo ngi ci biir. Waxoon nañu ko ne lu nu dal seen loxo ngi ci biir. Kon xamoon nañu ne, xamaloon nañu moom sunu borom subhaanahu wa taala ne dana am lu ni mel sunu loxo dugg ca, waaye lu ci mënti xew rek coobare Yàlla lay amee. Ndax bindkat yi waxoon nañ ko démb, terroriste biologie lañ ko tuddee woon. Terroriste biologie nga xam ne wax nañ ne lu toll ci million wu doomu aadama danañ ci faatu 2020. Ñu def ko mu nekk comme question, waaye loolu ñu nga xam ne moom la ñu waxoon doon ko njort te bindoon ko démb, tey soog di ñëw. Tey bu nu doxee tuuti, million yooyu ñu doon wax danañ ci yegg, ndax ñi ngi ci ay 20,000 bakkan yoo xam ne ni rotagum nañ ci bi mu dooreeg léegi ci lu toll ci 2 weer ba 3 weer. Njeexitu décembre la dooroon, janvier, février, ñi ngi ci mars di ko jeexal. Ñuy wàññi lim bu bari bi ci doomu aadama yu ñàkk seen bakkan te at mi xaajagul. Kon loolu ñu doon wax démb, ñoom di wax million doomu aadama mën nañ fa yegg. Kon loxol doomu aadama du ci génn, ndax njuumte buy tàbbi lañ ko tuddee woon ñoom ñi nga xam ne ni ñooy bindkat yi, bindoon ko démb ay at yu bari, tey soog di dikk. Waaye loolu yëpp dañ koy jàngat nii ci li feeñ. Waaye nag, wa ma kaana li nafsin an tamuuta illa bi iznillah, illa bi iznillah. Amul bakkan buy rot lu dul Yàllaa ci ànd. Nit ki bëñam du metti lu dul Yàllaa ci ànd, noppam du metti lu dul Yàllaa ci ànd, du soj lu dul Yàllaa ci ànd. Lu mënti am nit ki jéem ko mu antu, Yàllaa ci ànd. Bu ci Yàlla àndul, dara du antu. Moo tax lu ñu mënti wax di ñu ko digal ngir ñu def ko ci mbas mi ngir mucc si, nañ ko def, waaye nañu delluwaat mbir yi Yàlla. Sabab lu leen te bu leen sukkandikoo yëngu ya.
Bu leen sukkandikoo yëngu ya, lu mat a bàyyi xel la. Sëriñ Babacar Sy moo ko waxoon: tarku tasabbubi qul min suu ima adabin. Toog na yàcc na yasar, duma def dara, duma raxas sama loxo, duma moytandiku, duma toog, duma. Mu ne loolu ñàkki teggin sa borom la, boo ko wéeree ci ne lu am Yàllaa ko dogal. D'accord, lu am Yàllaa ko dogal, waaye nag da ngay jël say matuwaay ba dogalu Yàlla bi ñëw, nga xam ne mënatoo koo daw, nga taxaw mu yegsi. Waaye toog naan Yàlla lu am moo ko dogal ba defoo dara, ñàkk teggin Yàlla la. Mun a def dara tamit ba noppi di ci sukkandiku, erreur la. Boo sababloo ba mucc, neel Yàllaa ma muccal. Sabablu leen, mais bu leen sukkandikoo yëngu ya. Bul ne lii ma sabablu nii moo tax ma mucc. Ndax Yàlla bu ko soobee nit ki feebar, feebar bi dal ko, te du nuyoog nit, du jege ku feebar dara, day ñëw rek feebar bi dal ko. Kon liñ naan fi nga ko mën a jëlee ci nga jaxasoog ku ko dal kese la, weddi naa ko ba dugg ba tàbbi ca ñag ba. Loolu daf di sabab bu feeñ nii rek. Waaye Yàlla bu ko soobee léegi mu teg kenn feebar bi koo xam ne nii gisul ku feebar bi dal, jegewu ko, laalu ko, taqewul ak moom. Gëstukatu ci feebar bi li ñu gis rek lañ ñu mën a wax ne feebar bi kat fii la mën a jaaree, dafa am ku mu dal, mu nuyu la wala nga nuyu ko, wala mu wax nga jege ko, mu wàll la ko, yu mel noonu la ñuy wax. D'accord, foofu lay jaaree wàllaate. Léegi bu ñu arriéré, arriéraat feebar bi, arriéraat ko, arriéraat ko, arriéraat ko, nit ki mu njëkk a dal moom kan moo ko ko wàll? Nit ki mu njëkk a dal, virus bi nan la ko duggee, ci fan la jaar ba dugg ko? Mooy li jàngalekat ba waxoon bi muy jàngal ndongaam yi, di leen jàngal siburu, ne leen siburu li koy indi mooy yoo bu màtt ku siburu màtt la. Su amee ku siburu yoo bi màtt ko, yow su la màttee rek siburu bi daf lay wàll. Am benn élève bu yeewu ne ko professeur, ki njëkk a siburu moom ban yoo moo ko màtt? Professeur bi gag mënu koo tontu. Ki njëkk a siburu ba nga xamee ne nii yoo ñëw na màtt ko, siburu bi wàll keneen, kooku moom siburu bi ci fan la ko jëlee moom? Akay foofu la yàllay feeñee wane ne moom mooy wàccee mbiram. Yàlla nag bu wàccee mbiram ba noppi nag mën na am benn seen boo xam ne fa lay jaaree di ko jokkalante, waaye mën na am keneen ni mu ko wàccee ci A mi ba A yóbbu ko ci B, B yóbbu ko ci C, noonu la mën a demee fekk Z mu teg ko, te du wàccegum ba yegsi ci Z, mais ni mu ko tegee A ba mu indil ko B, noonu la koy tegee Z, Z di jox ko X, X jox ko Y. Loolu xereñu sunu borom la subhaanahu wa taala. Ba tax na lu ci mënti am loolu tamit nañ ko bàyyi xel, nañu bàyyi xel ne sunu borom subhaanahu wa taala xereñam weesu na nga jàpp ne lii rek lay muccal mu bàyyi la ca. Bu ko neexee nga toog sa kër demoo fenn, feebar bi fekk la fa dugg la. Loolu il faut ñu gëm ko. Moom la ñu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngaloon, wan ñu ne daw gii ngeen di daw taxul a mucc de, taxul a mucc, déedéet. Dañ leen ko wax rek comme ngeen sababloo ko, waaye taxul a mucc. Lan yanfaa la waxoon, lan yanfaa. Ñu ne ko lan? Mu ne xadarun min qadarin, walakin duaa yanfau mimma nazala wa mimma lam yanzil, fa alaykum bi duaa ibadillah. Lan yanfaa xarfu nafyin wa ta'bidin wa ta'yidin. Lan du jëriñ mukk mukk mukk, lan yanfaa du jëriñ mukk xadarun daw daw dawandiku, min qadarin ci dogal bu Yàlla na ma wàccee daw, déedéet. Mu ne waaye li ciy tax a mucc ñaan la. Ñaan kan ngay ñaan? Yàlla. Kon kay Yàlla mooy musale, mais du daw gi ngay daw moo lay musal. Dañ la defal loo rek ngir sabablu. Walakin duaa yanfau mimma nazala wa ma lam yanzil. Lu wàcc ak lu wàccagul yëpp ñaan am na ci solution. Mu ne kon dee leen ñaan yéen jaamu Yàlla yi. Loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax. Aywa, loolu la ñuy ubbee ñëw ci sunu téere maam ji Seexul Xaaj Malik fi ñu ci nekkoon, nga xam ne mi ngi ñu doon wax Feebar beeg ni muy manifesté woo. Waaye nag mu yegg si woon ci ñu bàyyi xel ñi nga xam ne ñooy docteurs yi, bañ leen a suufeel, ñu bàyyi xel li ñuy digal. Mu ne woon: wala tuxaalifu al atibaa fi ma yamuruunakum bihi min adami kitmaani al maradi wal xadari min al maai al aasini aw al mutaxayiri wa riyaaxi al muntinati. Mu ne bu leen wuuteeg docteur yi li ñu leen di digal ci ñàkk a nëbbu feebar bi ak li ñu leen di digal ngeen moytandiku ndox yu soppeeku yi, ndox yu soppeeku yi ak xet yi nga xam ne nii xet yu xeeñ la, yu xasaw la. Xet yu xasaw yi ngeen moytandiku ko, ak ndox yi nga xam ne nii dafa soppeeku. Maa il asin mooy ndox moo xam ne dafa dem ba yàqu, guu gi ndox doon am amatu ko, cafka gi ndox doon saf muy guu bi safatu ko, melokaan wi ndox doon am melatu ko, xet gi ndox doon xeeñ xeeñatu ko, mooy maa il asin. Awil mutaxayir, wala mu soppeeku, lu ko mënti soppi rek, lu mënti doon. War yaaxil muntinati, ak xeeñ xet yi nga xam ne xet yu xasaw la. Nee na yooyu docteur yi di leen wax ne na ngeen ko moytandiku, na ngeen ko moytandiku, na ngeen ko moytandiku. Ñu ne ko lu tax nga wax ne ñu moytandiku yooyu docteur yi diñu tere? Mu ne li anna xirfatahum mualajatul amraadi, ndax seen métier mooy faj feebar. Ñoom loolu lañ jàng, xam nañu feebar ak niñ koy fajee. Wa lidalika yaarifuuna minha ma la naarifuhu. Mu ne loolu moo tax ñoom docteur yi danañ xam ci feebar loo xam ne ñun xamuñ ko. Walaw lam yafaalu lana shay'an gayra tawalli dafni an mawatina alladina lawlaahum la yudfanuuna la kafa dalika nicmatan lana. Mu ne bu fekkoon ne ñoom docteur yi amuñ benn métier bu dul gàddul ñu robal nu sunu néew yi nga xam ne bu dul woon ak ñoom duñ ko mën a rob. Mu ne loolu doy na sëkk xéewal ñeel nu. Waaw, ndax mbas mi bokkul ak nii nga xamee ne nii noonu la mbas mi ñëwee. Mbas moomu noonu xewoon ci jamono yooyu mu daan wax, muy 1920 jàpp wala 1919 jàpp 20 boobu, jamonoy peste boobu noonu le, bu nit faatuwaan kenn du ko jege, ndax boo koy laal mu wàll la. Moo tax nit daan na faatu, ñu xam ne feebar bee ko faat, ñu taal néeg bi ci kawam, néeg bi mu nekk dañuy taal néeg bi noonu mu tàkk ba jeex. Loolu daan na am, mag ñi nettali nañ ko. Sénégal gii la daan xewee. Fekkewuñ ko, sunuy bàyyi xëy na sax mën nañ ne fekkewu ko, waaye sunuy maam nettali nañ ko ci mbas moomu xewoon fii. Mooy nit ki faatu ñu taal néeg ci kawam. Ku faatu woon kenn xalaatul jege ko, ndax jege nga ko rek maara day taali, mooy alawtiku nag ñëpp ñi ko jege. Cheikh El Hadj Malick nag mu ne xoolal docteur yi, bu dul woon ak ñoom suñu woy faatu yi duñ leen mën a rob, waaye ñoom ñooy ñëw jëfandikoo seen xam-xam lim leen may ci lu leen di protéger ba mën a jël néew bi ñu gas suul ko. Mu ne bu dul woon ak loolu dong dong dong, bu ñu defuloon loolu dong, wala bu doon loolu dong lañ ñu defal, doy na sëkk xéewal. Wa lidalika wajaba alayna shukru lahum wa taaddubu maahum. Mu ne loolu dong bu fekkoon moom lañ ñu defal, war nañu sant leen ak jox leen respect, teggin yi mu laaj pour ñu jëmee ko ci ñoom ñu jox leen ko. Mu ne wa fi taajil urusi wa qaala Ibnu Nafis alwaba wa alfasaadu yacrudu li jawi lhawaayi lil asbaabi samawiyati aw il ardiyati kalmaayi laasini wal jiyafil kasirati. Mu ne boo demee ci téere bu tudd Taaju Urus, Ibnu Nafis mi ngi fay wax ni mbas li koy indi mooy jaww ji, oxygène bi am poson bu ci tàbbi, am poson bu tàbbi ci oxygène bi, ci ngelaw li, ci jaww ji. Mu ne noonu nga xamee ne noonu la jaww ji di yàqoo ba nga xam ne dafay am poson bu ci tàbbi. Mu ne lu mel noonu mooy indi mbas.
Mu ne nag liy waral jaww ji yàqu ji nag, mu ne lil asbaabi samawiyati awil ardiyati. Cosaan li mooy sabab loo xam ne dafa bàyyeekoo asamaan wala mu bàyyeekoo suuf. Yi bàyyeekoo suuf mu ne kalmaa laasini, comme ndox yu yàq yooyu, wal jiyafil kasirati ak medd yu bari, medd yu bari, ay jur yu faatu lu bari, xet gu bon googu di naaw tasaaroo ci jaww ji ak ndox yu yàqu yi, potoxo yi. Nee na lu mel noonu mooy dem ba dajaloo indi jaww ji yàqu, oxygène bi nit ñi di ko noyyi, lu mel noonu dana indi, mooy indi mbas. Noonu la loolu la Ibnu Nafis mi wax ca Taajul Arus. Mu ne nag kon li war rek mooy nu muñ. Waaw, ndax sunu borom moo ne wasbiru wasbiru inna Allaha maa sabirin. Na ngeen muñ, ñëpp la ko digal. Waaw, na ngeen muñ, ndax Yàlla sunu borom mi ngi ànd ak muñkat yi. Waxul jàmbatkat yi la àndal, waaye mi ngi ànd ak muñkat yi. Gannaaw mbir mi mbirum Yàlla sunu borom la subhaanahu wa taala, moo indi nattoom teg ñu ko. Ah, munuñu lu dul rek muñ ko te ñaan ko mu teggi ko. Waaw, munuñ lu dul muñ ko te ñaan ko mu teggi ko. Ba tax na mu ne na ngeen muñ te xam ne Yàlla sunu borom mi ngi ànd ak muñkat yi, waaye waxul mi ngi ànd ak jàmbatkat yi. Muñkat yi la àndal. Kon li nga xam ne mooy dal ki gëmut Yàlla ci bu ko yu mel ni dalee, warul dal ki gëm Yàlla, warul dal ki gëm Yàlla. Ki gëmul Yàlla bu ko lu mel ni dalee dana tiit, dana jaxasoo, dana du xam fu muy teg tànkam. Waaye sunu borom subhaanahu wa taala moom ki ko gëm daf ne la bu ma la ko tegee muñ ko, soo ko muñee nga ñaan ma te déglu ma. Yàlla da nga koy ñaan te déglu ko. Yàlla kenn du ko ñaan ba noppi naan ko li nga ma ñaan, li ma la ñaan defal ma ko, déedéet. Yàlla da nga koy ñaan te déglu ko. Kenn du ñaan Yàlla ba noppi li ñaan pression kenn du ko teg Yàlla. Da nga koy ñaan te bàyyi koog boppam moom sunu borom. Su ko defee nag ci ñaan gi nag pression boobu ngay bañ a teg Yàlla mooy ànd ak patience. Muñ mooy nga ànd ak patience. Waaw, nga ànd ak patience, xaar. Yàlla nga ma ñaan, dégg na li nga ko ñaan, mu ne la déglu ma. Waaw, déglu ma. Moo tax mu ne wasbiru inna Allaha maa sabirin. Na ngeen muñ te xam ne Yàlla mi ngi ànd ak muñkat yi. Mu ne wa fil xadiisi attaaunu shahaadatun li kulli muslimin. Ñëw na ci xadis Yonent bi ne feebar bu mel nii muy mbas mi, mu ne shahid lay doon ci bépp jullit bu gëm Yàlla. Fa laysa min abdin yaqu taaunu fihi fa yamuutu fi baladihi saabiran yaclamu annahu lan yusibahu illa ma kataba allahu lahu illa kaana lahu mislu ajri shahidin. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na amul kenn ku feebar bu mel nii di dal mu nekk jullit bu gëm Yàlla, mu sax ca réew ma nga xamee ne fa la feebar bi dalee ci kawam, mu toog fa, xam ne dara du ko dal lu dul lu Yàlla dogal, lu dul Yàlla bindal na ko yoolu ku shahid, mel na ne ku faatu ci toolu xare. Ataaunu shahaadatun li kulli muslimin, riwaaya boobu rot na lu bari noonu rek. Ataaunu shahaadatun li kulli muslimin ñëw na ci Buxaari xadis 2830, muy xadisu Anas Ibnu Malik.
Radiyallahu taala anhu, mu ne mawlaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nee na attaaunu shahaadatun li kulli muslimin, attaaunu shahaadatun li kulli muslimin. Jullit bu feebar bi dal ba jël sa bakkan, aljana nga jëm direct, ndax yaa ngi mel ne ku gàddu woon jaasi dem ca toolu xare ba di xeex ba nu faat la. Kon jullit bu mu dal, ba mu ñàkkee ci bakkanam, xel dafay dal ci moom. Ni mu ñëwee ci Buxaari noonu la ñëwee ci Muslim, noonu la ñëwee ci Muslim. Muslim riwaaya 1916, 1916, xadiisu Xafsata binti Sirin, moo ne Anas ibnu Malik moo ma laaj ne ma bi ma maata Yaxya bnu Abi Amrata, Yaxya lu ko faat? Qultu, ma ne ko bi taauni, mi ngi faatoo ci peste, ci peste la faatoo. Mu ne ma Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na de attaaunu shahaadatun li kulli muslimin, képp kuy jullit feebar bii nga xam ne mooy peste faat la, àjjana nga jëm, yaa ngi mel ne ku faatu ci toolu xare. Sunanu Daarimi moom it xadis bi ñëw na fa, baabu maa yuaddabu min ashuhada, wala baabu maa yuaddu, kon baabu maa yuaddu min ashuhada. Day indi benn chapitre boo xam ne dafa indi chapitre boo xam ni ñi nga xam ne dañ leen di jàppee comme ku martyr, ñu faatu ci toolu xare. Ca biir ñooña mu tudd ci ki faatu ci pes. Attaa'unu shahaadatun, wal gharaqu shahaadatun, wal batanu shahaadatun, wan nufasaa'u shahaadatun. Ki lab, jullit bi nga xam ne dafa lab ci ndox, dañ koy jàppee comme ku sahit. Waxuñ na nga dem ci ndox ma di fo ba faatu. Waaw, dem ci ndox ma di fo, góor ak jigéen fo fo, déedéet, waxuñu boobu de. Waaye da ngay tukki dugg ci biir géej gi, seen gaal suux nga faatu ca, da nga mel ne ku shahid, et cetera et cetera, yu mel noonu. Ku mettitu biir faat, jullit boo xam ne mettitu biir moo ko faat, moom it dañ koy jàppee ne ku shahid. Mettitu biir, sa biiray metti nga koy jàmbat bàyyiwula ba nga faatoo ca, dañ lay jàppee ne ku shahid. Wan nu fa saawu tamit shahadatun, ki nga xam ne nii daf doon am doom, jigéen ji doon am doom, moom itamit faatoo ca am doom nga, dañ koy jàppee ne ku shahid. Yii yëpp ay martaba ku shahid la ñu am. Kon riwaaye boobu attaaunu shahadatu li kulli muslimin noonu la ñëwee ci ay xadis yu bari. Li mottali xadis bi nag, fa laysa min abdin yaqa'u taaunu, ñëw na moom it ci ay riwaaye yu bari. Sayyidatuna Aïsa radiyallahu anha moo ne maa laaj Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lan mooy feebaru pes. Fa axbarani annahu adabun yab'athuhu llahu man yasha wa anna Allaha ja'alahu rahmatan lil muminina laysa min ahadin yaqa'u ta'unu fa yamkuthu fi baladihi sabiran muhtasiban ya'lamu annahu la yusibuhu illa ma kataba allahu lahu illa kana lahu mislu ajri shahidin. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ma mbugal la mu Yàlla, mbugal la mu Yàlla di wàccee ci ku ko soob, mbugal la mu Yàlla di wàccee ci ku ko soob. Def ko nag mu nekk yërmande ñeel ñi gëm Yàlla. Amul benn jaam boo xam ne feebaru peste dana wàcc ci moom, fa yamkusu mu toog fii baladihi ca dëkkam ba, saabiran muñ, muhtasiban sàkku tuyaaba, yaalamu annahu laa yusibu illa ma kataba laahu lahu, mu xam ne dara du ko dal lu dul lu Yàlla dogal ci moom, illaa kaana lahu mislu ajri shahidin, lu dul bu ca faatoo ñu bindal ko yoolu ko shahid. Waaw, lu dul bu ca faatoo ñu bindal ko yoolu ko shahid. Mi ngi noonu. Kon ku mu dal, nga toog muñ. Yonent bi waxoon na ne ku mu fekk ci dëkk moom feebar bi, ñu ne dugg na fa, bul génn dëkk ba ngir daw feebar bi, firaaran minhu, ngir daw feebar bi.
Toogal ca dëkk ba feebar ba nekk, muñ. Bu la nga xam ne dara du la dal lu dul Yàlla dogal. Gis nga loolu tamit mooy dellusiwaat ci pas-pas yi nga xam ne tey moom la ñuy bëgg a raxas ci bopp ñu bari. Waaw, xam nga wolof dinay wax baat bu am solo, Yàlla Yàlla bay sa tool, waaye léeg-léeg ñu jël ko ba jàppee Yàlla Yàlla bay sa tool Yàlla la. Waaw, bay sa tool léeg-léeg ñu jàppee ko Yàlla, te fekk tool bi du Yàlla, Yàlla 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 bay sa tool dëgg la, mooy sabablu. Waaye léeg-léeg nag ñu jël sabablu nëbbee ko dogalu Yàlla, xam ne teg ne moom sabablu doo ngay tax nga mucc. Waaw, da nga gis koo xam ne tey boo naan ko nañ def ñaan, joxe ñaan sax gëmul loolu. Toppal fële la lay wax, nañ ñu dimbale naan ñu ay ñaan, bu doon ñaan kese la kon lii lii laa. Waaye yow tamit boo waxee loolu ñu ne yow tamit dimbale ñu, bu doon loolu ngay wax kese la kon am na ñu def loolu te feebar bi dal leen. Waaw, nañ déglu docteur yi rek liñ ñu wax, waaye nekk fi naan ay ñaan ay julli nañ looloo ñu tardeel. Ay waay Sàmba, am na julli ñoo xam ne pas-pas bu bon boobu léegi moo leen tàbbi, nga xam ne moo raw corona. Am na ñoo xam ne pas-pas bi nekk seen xol moo raw corona bi ñuy daw. Jullit boo naan nañ ñaan nañ tuub, mu naan la nañ ñu dimbale. Seet tet tet tet, kooku dafa corona te yëgu ko. Xol bu corona nag moo gën a bon sax yaram bu corona, xol bu corona. Waaw, te ñu bari xol bu corona moom moo leen jàpp. Jullit booy wax ne Yàlla lii la bëgg, mu naan la dimbale ñu. Jullit boo naan nañ tuub, mu naan dimbale ñu. Jullit boo naan nañ sàkk sarax, mu naan dimbale ñu. Loolu moo raw corona. Waaw, kon yaalamu annahu la yusibuhu illa ma kataba allahu la, ñu ba ci xel xam ne dara du la dal lu dul Yàlla dogal ne dana la dal. Nee na nga toog ca dëkk ba loola xewee muñ ko, mu ne boo ca faatoo nag dañ lay bindal yoolu ko shahid. Cheikhul Haaj Malik nag mu ne du lu bees moom feebar bu mel nii di faat ay nit, ndax waqad maata min alsahabati 25,000 aama thani achara raaji'i alfawaakiha addaaniyata ala risalati. Akay mu ne xoolal jamonoy saxaaba yi, jamonoy saxaaba yi wala jamono moom feebar bi faatoon na lu toll ci 20,000 saxaaba wala 20 saxaaba ak juróom, 20 saxaaba ak juróom, déedéet 20,000 kay, 20,000 saxaaba ak juróom, 25,000 saxaaba ci atum 12 ci gàddaay gi ñàkk nañ seen bakkan ci feebaru pes. 20,000 saxaaba ak ñaar. Mu ne dellu nga liiri téere bi nga xam ne mooy Fawaakihi Daani, nga xam ne sarxu la ci risaala bu Ibn Abi Zaydin al Qayrawaani. Mu ne dellul nga liir ko, téere la bu ñu xam bu ñuy jàng ci daara ji fi. Mu ne boo demee danga ko fekk loolu. 20,000 saxaaba ak juróom ñàkk nañ seen bakkan ci 12e année ci hijriya, te li leen faat mooy feebar bii di pes moo leen faat. Am na benn téere bu tudd al ishaa li ashraati saa, Barzanji moo ko taalif. Boo demee ca téereem ba ci page 58 58 mi ngi wax peste bi Cheikhul Hadj Malick di tudd fii nii, te borom Fawaakihu Daaniya indi ko. Boo demee ca téere ba mi ngi wax ne ci xilaafa Umar ibnul Xataab radiyallahu taala anhu la xewe woon. Nee na benn bërëb bu nekk Saam bu tudd Amuwaas, Amuwaas fa la xewe woon ca Saam. Mu ne fa la peste bi wàcce woon. Mu ne mi ngi amee woon ci xilaafa Umar ibnul Xataab radiyallahu taala anhu. Mu ne am na ñu ne fukki at ak atum fukkeel mi la ak juróom ñaar, am na ñu wax loolu wuuteeg li borom Fawaakihu Daani indi. Mu ne am na ñu ne fukkeelu at la ak juróom-ñett. Année bi lañ wuute waaye lim bi dëppoo nañ ci. Mu ne faatu na ca année boobu ci lalu jullit ñi 20,000, am na ñeneen ñu ne 30,000. Taawunu Amwaas lañ ko tuddee woon, taawunu Amwaas lañ ko tuddee woon. 20,000 saxaaba ak juróom, am ñu ne 30,000 saxaaba. Ñu tuddee woon ko taawunu Amwaas. Mu ne amul benn bërëb bu mu tàbbi lu dul foofu ca Amwaas, wala mu tàbbee fa nu mel ne na mu tàbbee ca Amwaas, looloo tax ñu tuddee ko taawunu Amwaas. Mu ne boo demee ci xaafas bu mag ba muy Ibnu Abdul Ghina al Miqdasi, Sayf Ibnu Umar, moom it ñoom ñaar ñoom nettali nañ jëlee ci sëriñam ne taawunu Amwaas boobu ñaari yoon la am, ñaari yoon. Te ñaari yoon yi mu am yépp kenn mësul gis peste bu mel noonu, kenn mësul gis peste bu mel noonu. Benn bi ci weeru muharram la, benn bi ci weeru safar, wala weeru muharram ak safar, ñaari weer la durée, ginnaaw ba la jeex. Mu ne ñu baree baree bari ci lañu faatu, ci lañu ñàkkee seen bakkan. Peste boobu Seexul Xaaj Malik di tudd saxaaba yu bari yooyu faatu ci, toll ci 20,000 saxaaba ak juróom. Abu Ubayda ibnul Jaraax ci la faatoo woon, ci peste boobu la faatoo, saxaaba la. Kon ku jàpp ne yàlla da nga xaritoog moom ba du la teg lenn li, wala nga gis ku yàlla teg lenn li ba nga yaakaar ne daful xaritu yàlla, yëgoo li xew. Mooy li ma waxoon keroog ci aaxiru zaman, muy man miy wax ak yéen ñi seetaan, kenn mucc si kenn. Ku jàpp ne dana la teggi rek, lu dul ne yàlla la soo mu teggi la, yëgoo li xew. Yàlla dara safu ko. Gis nga ni peste bi saxaaba yi, bu ñuy wax saxaaba yi moom jël naa ñuy wax ay waliyoo ki imaam ak yooyu noonu. Moom Seex Ahmada Tijaani nee na saxaaba yi ni ñu mel ak waliyu yi daa mel ne piccum xorom, piccum xoob mi dàq naaw ca picc ya, naaw ca jëm ca kaw. Piccum xoob moomu moom mooy saxaaba yi, waliyu bi ëpp doole ci waliyu yi tolloog melentaan bii dox ci suuf. Ni picc moomu tiimee melentaan bi, mu ne noonu la saxaaba yi tiimee waliyu yi. Kon waliyu nu mu foor foor garaat, dee deewu weexu saxaaba jegewu ko. Te gis nga feebar bi nii, waxuma la waliyu, mais saxaaba yi la jël ci ñoom 20,000 juróom, 20,005 moom peste bi. Kon ku yaakaar ne tey sa sell ak sa jaamu yàlla tax na da nga mucc ci feebar bi, yëgoo li xew, xamoo histoire. Abu Ubayda ibnul Jaraax ci la faatoo woon. Muaz ibnul Jabal, Muaz yéen ñëpp ko dégg, Muaz ibnul Jabal ci peste la faatoo. Suraxbil ibnu Xasana ci peste la faatoo. Fadlu ibnu Abbas nga xam ne doomu baay taxu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la, ci peste la faatoo. Abu Malik al Ashari ci peste la faatoo. Yazid ibnu Abi Sufyaan mbokkum Muawiya ma ci peste la faatoo. Xaaris ibnu Hisham ci peste la faatoo, nekkoon mbokkum Abu Jahlin ba. Abu Jandal moom it ci peste la faatoo. Ak ñu bare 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 bari ci saxaaba yi ci peste boobu nga xam ne moo xewoon ca Amwaas ci lañ faatoo. Ñii ñenn la rek ci ñu ñuy cité ci biir 20,000 yi ak juróom, waññal ba 20,005, 25,000 personnes, 25,000 personnes, 25,000 personnes ci année boobu noonu lay lu toll noonu ci saxaaba ñoo ñàkk seeni bakkan. Xoolal loolu, xoolal loolu. Kon nga xam ne sunu borom subhaanahu wa taala lu ko soob def. Cheikh El Hadj Malick nag gannaaw bi mu nettalee ñooñu faatu ci saxaaba yi, mu woy nag di wax ne wa yatawalladul kitmaanu min isaati danni bil atibaay.
Léeg-léeg liy waral nit ñi di nëbbu seen feebar docteur yi mooy ñaaw njortu ci docteur yi, dañoo ñaaw njortu ci fajkat yi, dañoo rafetul njortu ci ñoom. Li qawli baadi aljuhalati alladina yaquluuna ala ma laa yataxaqaquuna wa yaquluuna linnaasi laa tuxbirunahum bi maradikum fa innahum yafaluuna bikum kada wa kada wa yukadibuunakum ma yucaalijuuna bihi min al adwiya. Mu ne li waral léeg-léeg ñenn ñi di nëbbu seen feebar bu leen dalee ba duñ ko siiwal wala duñ dem ci fajkat yi, mooy dañu dégg waxu ñenn ñu réer ñi nga xam ne ñoo leen di wax lu leen leerul, di wax nit ñi naan leen bu leen wax docteur yi seen feebar, ndax bu ngeen leen ko waxee dañ leen di yokkal seen feebar, lii ak lii ak lii lañ leen di def, dañ leen di fen ci liñ leen wax ne dañ leen di faj. Mu ne loolu ñenn ñu réer ñooñu di wax moo tax ñenn ñi nga xam ne feebar bi dal na leen duñ demati ci docteur yi ngir ñu faj leen, ndax dañoo yàq seen pas-pas ci docteur yi ba pare. Qultu wa ma raaytu shay'an ajaba min qawmin nasabahum salaatinu fi baladin lil marda wa yuminuuna lahum wa yu'minuuna ala iyaalihim bi ajrin azimin hal yajtari'uuna ala adami muraati masalixi l iyaali. Cheikhul Xaaj Malik mu ne nag ma ne gisuma lu gën a yéeme ci nit ñoo xam ne nii buur moo leen samp ci am réew, buura leen yebal ci am réew, samp leen fa teg leen fa ngir ñu feebar ñi, ñu am kóolute ci ñoom, wóolu leen ñoom seen bopp, bu ñu feebaree ñoo ñu faj leen ak seen njaboot, di leen yoral salaire, di leen fay. Mu ne ndax ñooñu ñeme nañu ñàkk a sàmmonteeg la nga xam ne mooy la baax ca njaboot ga. Docteur yooyu nga xam ne buura leen samp teg leen fi, ñu leen di faj, di faj seeni njaboot, di faj seen population, ndax ñooñu ñeme nañu ñàkk a sàmmonteeg la tax ñu leen di fay. Wa yuaamiluunahum bima shaa'u wa min hawa anfusihim wa dhalika la yaqbalu zu aqlin salimin wala yaxturu fi baalihi wa ma taquluuna fi man wala yaxturu fi baalihi. Mu ne ñuy jëflanteeg ñoom nan leen soobee, ñoom docteur yooyu xalaata jël ay garab di ko jox nit ñi mu leen di lor, teg ko seen bànneexu bakkan. Mu ne loolu daal xel moo xam ne nii mu sell la, du ko nangu, du tàbbi sax ci xalaatam. Wa ma taquluuna fi man yuajjaru lil amali fi shay'in ida kutima dhalika shay li tuhamin kaadibatin ayaslahu wa yumkinu lahu al amal. Lu ngeen di wax ci koo xam ne dañ ko luyee jël ko di ko fay ngir menn mbir moo xam ne nii mi ngi koy def, bu fekkee dafa nëbbu mbir moomu noonu ñu koy defloo ngir tuuma joo xam ne nii tuuma ju teguwul fenn la ci ay nar, ndax loolu noonu le dana yéwén wala dana jàpp ni moom mu jëf-jëfam jooju noonu le. Mal xayru illaa duna xusni danni billaahi wa bi ibaadi, yiw daal nekkul lu dul rafet njort ci Yàlla ak jaamam yi. Macharu illaa duna suui danni billaahi wa bi ibaadi, lu bon daal mi ngi ci ñaaw njort ci Yàlla ak ci jaamam yi. Yiw yëpp mi ngi ci rafet njort ci Yàlla ak jaamam yi, xay yëpp mi ngi ci ñaaw njort ci Yàlla ak jaamam yi. Wa ida raaytumuhum dallu waxidan ala dawain fantafaa bihi wa dallu axara alayhi fa darara bihi faalamu li anna ixtilaafi al amdijati wa tabaa'ihi fala lawma wala takdiba alayhim. Su ngeen gisee ñoom fajkat yooyu ñu jox benn comprimé kenn mu wér, ñu jox ko keneen feebaram yokk mu loroo ca, mu ne na ngeen xam ne loolu noonu le nekkul seen ñàkk xam, waaye wuuteeg température yaramu doomu aadama yeeg ni ñu leen moolee, loolu moo koy waral. Loolu du tax nag ñu weddi leen ne mënuñoo faj, ndax mën naa am benn garab ñu jox ko kii mu wér, ñu jox ko kee feebaram yokk ba jaaree ci mu mën a loru. Mu ne loolu nag tekkiwul ne dañoo xamul dara, nit ñi niñ leen bindee ñoo wuute. Kii garab gi mën na baax ci moom, nga jox ko keneen du baax ci moom. Wa kasiran ma yaxsibu ilayhim alkadiba man laa ilma indahu li ajli ma qulnaa ka annahu la faidata fi nasbihim wa muajaratihim. Mu ne lu bari loo xam ne dana indi njort yooyu ñu koy xalaat ci ñoom te du dëgg, mooy koo xam ne amul xam ci lii nga xam ne ñu ngi koy wax ci ñoom, ba mel ni amul solo sax ñu teg fi ñooñu noonu le di leen fay ngir ñu nuy faj. Mu ne nag ñu fàttaliku waxu woykat ba mu waxoon ne li kulli daa in dawaawun yustataabu bihi illa alxamaaqatu ayat man yudaawiha. Jàngoro ju nekk am na ju koy faj, ku koy lu ko mën a faj, ba mu des jàngoroy ndofe. Ndofe moom jàngoro la joo xam ne mënuñ koo faj.
Wa maa yuxadirunakum bihi min alqudumi an ardil wabaayi wal xuruji minha fa waafiquhum. Li nga xam ne ñu ngi leen koy digal ñoom fajkat yooyu noonu la di leen moytandikuloo ngeen di dem ci dëkk boo xam ne feebar bi dafa tàbbi ak ngeen di génn ci dëkk bu feebar bi nekk. Mu ne na ngeen ci dëppook ñoom, ngir xadiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu wax ne ataaunu jusu adabin ursila ala taifatin min bani israila wa ala man kaana qablakum wa ida sami'tum bi ardin fala tadxuluha alayhi wa ida waqaa bi ardin wa antum fiha fala taxruju minha firaaran minhu. Gis nga, firaaran minhu mooy xadis bi ñu leen doon junj noonu ci ndorte li, moom la indi fii rek. Waaw, mooy xadis bi nga xam ne Buxaari ak Muslim yëpp génne nañ ko. Buxaari génne na ko ci xadis 3473, Muslim génne ko ci xadis 2218, mooy xadisu Usaama ibn Zayd radiyallahu anhuma. Mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ataaunu rijzun aw azabun ursila ala bani israil aw ala man kaana qablakum fa ida sami'tum bihi bi ardin fala taqdamu alayhi wa ida waqaa bi ardin wa antum biha fala taxruju firaaran minhu. Waaw, ñëw na ci riwaay yu bari, mais bi benn la ci. Mu ne pes sobe la wala mbugal la moo xam ne Yàlla moo ko wàccee ci banu Israël wala ñi leen jiitu woon. Su ngeen ko déggee ci suuf su mu tàbbi moom feebaru pes, bu dee jamono ji la ñu ne corona, su ngeen déggee dëkk boo xam ne nii feebar bi dugg na fa, bu leen fa dem. Su tàbbee ci dëkk fekk yéen a nga fa, bu leen fa génn. Mu ne kon loolu nga xam ne moom la leen docteur yi di digal, xaddis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la, ngeen respecté ko. Wa nahyu nag fil wajhayni lil karaahati wa tahrim. Mu ne tere gi nag ñaari anam la, moo cibeel ak xaraam yëpp. Loolu masala la mu xóot, defoon nañ ci aaxiru zaman, leeral ci yu bari yu ci borom xam-xam yi wax. Waaw, leeral ci yu bari yu ci borom xam-xam yi wax. Ku mel ne Ibn Abdul Bari ci xadis bi la sukkandiku wax ne wa fi dalika ibaxatu alxuruji dalika alwaqti mimman wadaa taaunu li safarin min mawdii taauni li safari almuctaadi in lam yakun alqasdu alfiraaru min attaauni ca atamhid. Ibn Abdul Bari nee na ci xadis bi la ñuy jëlee ne kon dagan na jógee ko ci suuf soo xam ne feebar bi dafa am ngir tukki boo baaxoo woon di ko def, bu fekkee ne daw feebar bi taxuloon nga fay ngay jógee ko ci dëkk ba. Su fekk mu ne boo demee ci aadabu shar'iyya bu Ibnu Muflih ba tey noonu la ko fa waxee: wa ida waqaa taaunu bi baladin wa lasta fihi fala taqdam alayhi wa in kunta fihi fala taxruj minhu lil xabari almashhuri saxiixi fi dalika wa muraaduhum fi duxulihi wal xuruji minhu li gayri sababin bal firaaran wa illa lam yaxrum. Mu ne boo demee ci téere boobu mi ngi wax ne bu fekkee feebar dafa tàbbi ci am réew lu mel ne peste bi ci ab dëkk, fekk nekkoo fa, bul fa dem. Mu ne bu fekkee yaa nga fa, bul fa génn, ngir xadis bu siiw bu wéer bii nga xam ne li ñu namm ci dugg gee génn gi ci lu dul benn sabab, waaye danga fa dugg ak génn ngir daw feebar bi. Mu ne bu dee lu mel noonu la, su boobaa moom la ñuy tere, waaye bu fekkee ne dafoo ko ngir daw feebar bi moom du xaram. Lu mel noonu nag la Seexul Xaaj Malik di juñu fii, di tudd ne fil wajhayni lil karaahati wa tahrim. Waaw, boroom xam-xam yi wax nañ ci lu baree bari, waaye rek li koy tënkaat rek mooy daw feebar bi daal, bu fekkee moo tax nga génn ca dëkk ba nga xam ne fa la feebar bi nekk, dafay xaraam, mais bu dee soxla booy doxi moo tax nga génn fa, du xaraam. Mu ne qaala ibnu naasi fi sharxi risalati inda qawli lmusannifi wa ida waqaa albalaaw bi ardi qawmin fala yaqdum alayhi yaxtamilu qawlu cheikhi alkarahata wa tahrim. Mu ne Ibnu Naasi boo demee ci sharxu risala bi borom téere bi di waxee bu fekkee balaa dafa tàbbi ci dëkk bu leen fa dem ba wax ji jeex, mu ne mën nañ ci am ñaari déggin, mooy cibeel gi ak xaraam. Ñi ne dañ ko sim, ñi ne dafa xaraam. Mu ne wa fi dalika qawlaani fil madhab, ñaari wax moo ci dikk ci ngir mi. Mu ne wa hada al xadiisu nag waajibun an yastaamilahu kullu man lam yakun lahu qawlu li itiqaadi sawnan li itiqaadihi. Mu ne xadis bi war na ñu jëfe ko koo xam ne amuloon pas-pas.
Ci waxu docteur yi nga xam ne ñi ngi koy wax ci lii nga xam ne moom lañ lay tere ci bul def lii ak def lële ci feebar bi. Mu ne boo gëmuloon docteur yi sax, xadis bi war na tax nga gëm seen wax jooju ngir ñoŋal sa pas-pas, ndax sa pas-pasu diine moom moo la tere nga dugg ci dëkk bu feebar bi nekk wala nga fay génn. Raaji'i Nafraawiyu ala risalati aydan fi baabi taaluji. Mu ne demal nga yëriwaat Nafraawi ci risala ci bunt bi nga xam ne ci lay waxee ci wàllum paj. Mu indi nag waxu Seydina Omar ja radiallahu taala anhu bi muy tontu Seydina Ubayda ibnul Jaraax ne ko afiraaran min qadarillahi? Qaala naam, nafiru min qadarillahi ila qadarillahi ila axiril kalaam. Wax la ju gudd, boo demee ci Buxaari ak Muslim yëpp li Cheikhul Xaaj Malik di junju fii ba wax axirul kalaam ma nga fa. Muy xadis bi nga xam ne Abdullah ibn Abbas moo ko nettali. Baabu maa yuzkaru fi taawun ci la dikk, xadis 5729. Nga xam ne Seydina Umar ibnul Xataab bi muy génnee jëm Saam, jógee ko Madinatu Munawwara di dem Saam, bi mu demee ba toll ci bërëb bu tudd Sarga, seefu armeem bi muy généralam bi wala généralam yi nga xam ne ñoom la yebaloon, dañoo dajeek moom, muy Abu Ubayda ibnul Jaraax ak ñi mu àndaloon. Abu Ubayda ak ñi mu àndal wax ko ne ko Saam ji nga jëm di dafa am feebar bu fa tàbbi, lu mel ne coronavirus bi. Abdullah ibn Abbas ne Seydina Omar ne leen wool leen ma muhaajiriina yi ñu njëkk a gàddaay, ñu dem woo leen ñu ñëw, mu diisoog ñoom. Kilifa lu mel ni lay def ci yu xew-xew yu mel ni bu amee, mooy concertation, diisoo. Waxuma na diisoo yi ma gis fan yi muy xew, nga xam ne politiciens yeeg nangam ak nangam ak bàyyi mécanicien ak menuisier yi diisoo, borom xel yu rafet yëpp. Mu ne leen saam ne dañ ma wax ne dafa am benn feebar bu fa wàcc, nan laa war a def, ndax ma demam ma dëpp? Ku ne jox ko xalaatam, ñii ne ko nga dem, ñii ne ko nga dëpp. Waaw, ñenn ñi ne ko gisuñu daal lii des ak yow ci saxaaba yenent bi, ngeen dem ci dëkk boo xam ne feebar bi mu nga fa, musiba mën na ci xew. Mu ne leen dellu leen, ñu dellu. Mu ne wool leen ma waa Lansaar, ñu woo leen, mu diisoog ñoom, ñoom it comme muhaajiriin yi fi mu jaar rek ñu jaar fa, ñii ne ko dem, ñii ne dëpp. Mu leen wool leen ma kilifa Quraysh nii, wool leen ma kilifa Quraysh te bokkoon ca muhaajiriina yi bi ñuy def fatxu Màkka, kilifa yooyu nga xam ne ci lañu tuubee woon ñëwaale Madina, woo leen. Ñu woo leen, ñoom itamit ñu ñëw. Biñ ñëwee wax ak moom, ñoom wuute wuñu, ñoom ñëpp ne ko nara an tarjia binnaasi wala tuqdimahum ala hadha al wabaay. Li ñu gis daal mooy nga delloog ñi nga àndal, bul dem mukk ci Saam gële nga xam ne peste bi fa la xewe. Mooy peste bi ma leen doon wax ci ginnaaw, nga xam ne am waas la xewe woon, 20,000 saxaaba yeeg juróom ci la ñu faatoo woon ca dëkk boobu ca Saam fa la xewe woon. Te Seydina Omar foofu la bëgg a dem nii. Ah, bi mu diisoog ñoo ñëpp nag ba ñii mujj wax ne ko bul dem, Seydina Omar nag ne inni musabbihun ala dhahrin fa asbihu alay, man daal léegi sippi naa, damay dellu, duma dem ci dëkk ba. Abu Ubayda ne ko afiraaran min qadarillahi, ndax da ngay daw dogalu Yàlla? Seydina Omar ne ko law xayruka qaalaha ya Aba Ubayda, tegoon naa keneen ku dul yow mooy wax lii nii. Naam, mu ne ko waaw, nafiru min qadarillahi ila qadarillahi, dañuy daw dogalu Yàlla dem ci dogalu Yàlla. Arayta law kaana laka iblun habatat waadiyan lahu udwataani ihdahuma xasibatun wal uxra jadbatun, alaysa in raayta alxasbata raaytaha bi qadarillahi wa in raayta aljadbata raaytaha bi qadarillahi? Qaala fa jaa Abdurahman ibn Awfin wa kaana mutaghayiban fi bacdi xaajatihi fa qaala inna cindi fi hada cilma, sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul ida sami'tum bihi bi ardin fala taqdamu alayhi Wa ida waqaa bi ardin wa antum biha fala taxruju firaaran minhu. Qaala fa xamida allahu Umar thumma nsaraf. Seydina Umar bi mu waxee loolu Abu Ubayda ba noppi, ne ko dañuy daw dogalu Yàlla jëm ci dogalu Yàlla. Mu ne ko waaw, bu fekkoon da nga am gëlëm, nga dem ci benn xur, benn àll boo xam ne ñaari sàmmuwaay moo fa nekk, ñaari bërëb, bërëbu ñax bii dafa sëq lool, beneen bi bekkoor, amul ñax. Ndax boo sàmmee ci bërëb bi am ñax da ngay daw dogalu Yàlla ka nga sàmmee ko ci bërëb bii nga xam ne dafa am bekkoor? Muy misaal mu am solo. Maanaam moytandiku tekkiwul ne da ngay daw dogalu Yàlla bi, mais da ngay moytandiku, mooy sabab luy a tasabbubu laa yunaafi tawakkulu, sabab lu dàqontewul ak wakiirlu ci Yàlla. Tey doo ñëw rek ne non, man damay dem ndax ku feebar bi dal Yàlla la soob. Déedéet, moytandiku gi dogal bi mënul tax nga mucc si, waaye nag buntu mucc ci dogal bi la. Buntu mucc ci dog maanaam mooy sabablu gi, sabablu, waaye du jëmmi sabablu gi moo lay musal, mais Yàlla mooy musale, mais mën na musale jaare ko ci sabablu. Mu ne ko yow boo demoon ci àll yor sa gëlëm, fii am ñax, fee amul ñax, nga bàyyi fi amul ñax di sàmmee fii am ñax, ndax su boobaa loolu da ngay daw dogalu Yàlla am déet? Mënoon nga dem rek ne Yàlla moo dogal ne fii amul ñax, kon naa fi bàyyi gëlëm yi bañ a dem fële sëq. Seydina Omar bi mu waxee loolu ba daane rek, Abdurahmaan ibn Awf dikk, fekk nekku fa woon. Mu ne ko lii nga nar a def nii de, man am naa ci xam-xam. Mu ne ko bu mu doon? Mu ne ko déggoon naa Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne su ngeen déggee mbas ci dëkk, bu leen fa dem, bu tàbbee ci dëkk fekk yéen a nga fa, bu leen fa génn. Seydina Omar ci la sant Yàlla, daal di ñibbi, delluwaat Madinatul Munawwara. Loola Seexul Xaaj Maalik di wax fii ne wal xaasilul xaqu anna ida xaalafna al atibaa ma anna Allah huwa alladi sallatahum alayna yatlubuuna lana shifa wa najaata wa in kaana huwa al mutawalli li dalika xaqiqatan. Mu ne li am daal mooy bu fekkee dañoo wuuteeg docteur yi te xam ne Yàlla moo leen yabal ci nun ngir ñu nuy utal lu ñu saafara ak mucc, su fekkee ne loolu daal moom Yàlla moo leen yebal ci nun, wa in kaana li dalika xaqiqatan wa tafaqa salaatinu almuslimuuna wa gayruhum ala tasdiqihim fi ma yamuruuna bihi wa yuxadiruuna kama marra, fala najlibu li anfusina fi muxaalafatihim ila alfitna. Su fekkee dañ leen a yebal ci nun ñoom docteur yooyu ngir ñu ut lu ñuy wéral, lu ñu saafara, mu dëppoog suñu njiitu jullit ñi ak ñu dul ñoom ànd ca loola nga xam ne moom lañ leen yónnee fii ngir ñu nu koy digal ak di ñu ko moytandikuloo comme ni nga xamee ne noonu la weesoo. Mu ne ñun bu ñu wuuteeg docteur yooyu nga xam ne ñoom lañ fi samp, mu ne wuuteeg ñoom fitna dong moo ciy juddoo. Walaw raajaatum kutuba tibbi fi shariatina la wajadtum fiha kasiran mimma yamurunakum bihi gayra tadaawi bil xamri wa naxwiha. Mu ne soo demee ci téere yi nga xam ne mooy jàngale wàllu médecine ci sharia, lu bari lu leen docteur yi di digal di ngeen ko fekk ci téere yooyu nga xam ne ñooy jàngale médecine ci sharia. Mu ne nag lu dul nag saafara woo loo xam ne lu xaraam, mu ne wa dalika xaraamun fi shariatina, saafara woo lu xaraam lu mel ne sàngara. Su fekkee ne docteur yi dañoo bëgg nag fajee loo xam ne dafa jëm ci sàngara, mu ne loolu dafay xaraam ci suñu sharia, lu dul fot. Waaw, fot rek la ñuy mayee ci sharia, koo xam ne dafa fot te fot mi doon leen dong ko mën a dindi mooy sàngara. Foofu rek la sàngara di daganee nit ki jëfandikoo ko ngir fot, ndax dañuy wax ne dafay nooyal yax. Loolu boo demee ci téere bu mel ne Misbaaxu Saalik mu nga fa, ak téere fiq yi da nga ko fa fekk. Fan la sàngara di daganee ci jullit? Mooy ko am dafa fot, amul dara lu mën a dindi fot bi lu dul sàngara. Benn guux ba mu cay guux ngir fotam deñ, foofu dong lay dagane. Waaye nag bu dee dañ la ko bëgg a fajuloo ci leneen nag day xaraam. Walaysa fi diini aqwa min arrida bil qadaai wa taslimi li amrillah. Diine yi amul lu gën a dëgër gërëm ak nangu dogalu Yàlla sunu borom subhanahu wa taala. Inna li xawlillahi wa quwwati, mu ne nag ci ndimbalu Yàlla, ci pexeem ak kàttanam, jëriñu nañ ci tubaab bi. Fii tubaab bi lay dellu ndax jamono yi ñoo fi nekk muy colon yi. Jëriñu nañ ci ñoom lu bari, ci ñii nga xam ne ñooy docteurs yi, ñii ñu fi ñii di ñu faj ñi, te boobu médecin tubaab yi ñoom ñoo fi nekkoon. Mu ne nit ñu weex ñi jëriñu nañ ci ñoom lu bari. Kanaylil kutubi lam takun fii baladina, lu mel ne am téere yoo xam ne nii amuloon ci suñu réew lu jiitu woon.
Walam yajlubha ilayna ila sufunuhum, téere yooyu dara indiwu ko fi loolu seen gaal yi, ci seen bato yi la jaaree téere yooyu ñun ñu mën cee jot. Kon nit ñu weex ñooñu amal nañ ñu njëriñ loolu. Su weesoo wàllum paj mi, ci suñu wàllu diine sax am na téere yoo xam ne ci seen bato yi la jaar dugg si. Wantisaari diini wal masajidi fi mawaadi allati lam takun yubadu llahu fiha, ak tasaaroo diine ji ci ay jàkka ci bërëb yoo xam ne nii daawuñu jaamu Yàlla ci bërëb yooyu noonu le, mais ci seenu jàppandal la ñu sukkandiku ñoom ba ñun ba am accès ci bërëb yu mel noonu ba mën fa tabaxal taxawal ay jàkka yu ñuy jaamoo Yàlla sunu borom subhanahu wa taala. Wala aafiyati wal amni fi lmawaadii al maxuufaati, ak jàmm ak sécurité ci barab yoo xam ne tiitaange moo fa amoon. Wal miyaahi fil fayfaayi, ndox yu ñaam ci àll yi, wa gayri dalika mimma yujibu shukran lil wasaayiti wa shukurul wasaayiti waajibun. Loo xam ne war nañu sant ci ki nga xam ne mbir yi ci ñoom la jaar, te sant ki Yàlla jaarale ay xéewalam ci yow, ci moom mu ñëw ci yow dafa war. Foofu la jeexalee lettre bi ne wa natlubu minkum duaa fi awqaatil ijabati wal musaamahata, ñoo ngi sàkku ci yéen ñaan ci bërëbu nangu ñaan yi wala ci waxtu nangu ñaan yi, di sàkku ngeen jéggal nu. Kaana allahu lana wa lakum waliyan wa nasiran, Yàlla na Yàlla sax nekk ku ñuy méngoo, nekk ku ñuy dimbale. Wa ataana wa iyaakum xusnal xaatima, te Yàlla may nu may leen mujj gu rafet. Kutiba fi insilaaxi dil xijjati yowma alxamiisi aama 337 wa 300 wa alfin min alhijrati nabi ala saahibiha afdalu salaati wa salaam. Mu ne lettre bi maa ngi ko bind ci weeru tabaski fi muy jeexee, bisu alxames, dëppoog 1337 ci hijriya, 1337 ci gàddaayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci laa ko bind, dëppoog ama 19 wa 900 wa alfin min al isawiya, ci atum miladiya, gane àdduna ak yonent Yàlla Isa comme 2020 bii ñu nekk, bi mu amee atum 1919 laa bind lettre bi. 1919 ci la bindoon lettre bi ci gane àdduna ak yonent Yàlla Isa ala saahibi afdalu salaatu wasalaam. Isa moomu Yàlla na xéewalu Yàlla ak muccalam nekk ci moom. Lettre bi foofu la jeexee mbokk yi, tabaarakallaahu. Kon mi ngi noonu, lettre boobu la bindoon jëmee ko ci zawiya bu Ndakaaru ak mboolem jumaa yi nga xam ne ñoo nekkoon fii ci Ndakaaru ci jamono yooyu noonu le. Lam ci joxe ci ay orientation ak i tegtal mi ngi mel ne tey jii nii la gën a am solo ci nun ngir ñu bàyyi ko xel, jëfe ko. Lii tënkaat lettre bi rek mi ngi delluwaat ci di wéer sa bopp ci Yàlla, xam ne lu la dal Yàlla moo la ko teg. Nga jéem nag, doo toog rek ne Yàlla moo ma ko teg bàyyandiku, waaye nga sabablu, sabablu yi ñaan, sarax, tuub, dellu ci Yàlla, ak déglu ñi nga xam ne ñoom ñooy fajkat yi, li ñu digal ñu wommatu ca tegu ca, te moytu xuraafaat yi nga xam ne mi ngi am ñu nu koy digal, diw gént na lii, gis na lee, nee na nañ def lii, yooyu yëpp ñu éviter ko, wéer sunu bopp ci Yàlla, ànd ak sabablu, te jël mbir yëpp delloowaat ko ci Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala. Lettre bi daal loolu moo koy tënk. Incha allahu taala lettre bi foofu la jeexee, waaye sunu waxtaan du yem fii ci wàll gi, danañ ñëwaat ci geneen anam ci feebar bi ak fàttali yi nga xam ne mën nañ ko cee def incha allahu taala. Di leen sant, di leen gërëm ci déglu bi. Seen mbokk Oustaz Makhtar Sall woon ci jataayu lislaam bi. Rabbana atina fi dunya xasanatan wa fil axirati xasanatan wa qina adaba naar. Allahuma inni audu bika min al barasi wal jununi wal judaami wa min sayyi al asqaam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.